Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu fay.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladi lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk. Wasalaatu wasalaamu ala kanzi al-azami sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baadu. Hamdan li rabbi ala liqaa'i awfara xazin min al awaani. Ñu ngi gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ci cant boo xam ne taalibe Baay Ñas cante na ko ci way, ci wërsëg gi ñu Yàlla defal, chance bi ñu am ba taseeg Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, di ci toftal say rak ak say mbokk, suñu nijaay Cheikh Mouhamadul Amin lu Mawlana Alxaaj Ibrahim Ñas mu ngi nii toog. Nit ñi tiitaroo ci sëriñ bi, ci xalifa bi, ñu ngi tiitaroo lu mel noonu ci rakkam bi ak ci muqaddama bi yi nga xam ne ñoo ko wër. Di wax ne nag ñun amuñ fi kàddu, ndax dañoo toog ak ay borom xam-xam, ay suñu nijaay, ay suñu kilifa, ay suñu sëriñ. Waaye yóbbante wuñ la yóbbantee foo nga jotal. Xalifa Ahmad Bukaar Ñang, xalifa Tayba Ñangeen, moo ñu jox kilima gii, ndax ku nekk xam na ne baayam bu toogaan fii, su magi taalibe yi waxee maam Sëriñ Bay, Bay daal ko jox kilima, muy maam Cheikh Sëtu di bàyyi xalifa bii ma waxloo fii tey. Kon démb mooy tey rek. Ku baax ni ko daan waxee du maye nangu lu bàyyi mayoon taalibe bi mag yooyu la, doomam yi ñëw woyal loolu, te loolu moo war a am. Doom mooy bàyyi rek. Al usi min al asa, hal talidu al xayya illa al xayya. Bànqaas su ndaw si mu ngi soqeekoo ci bànqaas bu mag bi rek, kon moom la. Te jaar itam jaar rek lay jur, lu arab di léebu. Kon doomi baay yii buñ fi nekkee, ñu ngi janoog Mawlana Cheikh Ibrahim ci meloom, rawatina nag ñu am ay xulafaa yoo xam ne moom moo leen yaral boppam, jàngal leen, tarbiya leen ba nekk taalibe moo leen gënal sax bàyyi suma baay, bàyyi suma baay. Te nag loolu sax sharaf la. Bàyyi képp koo xam ne daf la jur te ñaanoon ca xayb ne bu ko Yàlla mayee doom yii day leen tuddee yonent bi, ñaanal leen ñaan yim leen ñaanal, yónni leen ne leen dem leen jàng, jàng leen lépp, waaye jëfee leen li baax. Loolu tax seen xam-xam li muy yaatu yaatu, Luy jëriñ mbindeef yi, luy jëriñ taalibe yi rek la ñuy wax, moom la ñuy def itam. Xalifa Ahmad Bukaaru nee na bëgg eesal ab taalibeem ci sa kanam. Kon moom bu sëggee, ñun tëdd nañ. Bu la neexee sax doxal ci suñ kaw. Yéen lay am, yéen lay yaakaar. Daa laa ko wax Baye Ma Abdou Niang ci feebaram bi, génn àddinaam fekk fi Baye, waaye wasiya bi ñu wax ne bàyyi na ko fi, wax na ko ca Baye radiallahu taala anhu, ne ko: man yow laa yaakaar ci àddina bii, fee ba fa mu ne fa laay jëm itam muy àllaxira, yow laa fa yaakaar. Aw ma benn soxla, bugguma lu loo bëgg yow. Wax ca wasiya ba ne su fekkee ne sax am naa soxla, ndax suma doom yi jàng, nga jàngal leen rek. Te loolu bàyyi ci la nekkoon ci, te moom muy fi. Doomi jigéen yi nga fexe bañ nekk ci néegi sëy, am ay borom kër yu baax yoo xam ne dañ leen yar ci diine. Ñaari bëgg-bëgg yooyu daal am naa ko. Lu dul loolu, yow laa yaakaar fii ci àddina, yow laa yaakaar àllaaxira, yaay suma lépp. Kon kooku mooy borom alfu sanaati bi Ibrahima Mar doon wax léegi. Ñoom ci liñ leen yar mooy buggu Alxaaji Abdoulaye Niass, parce que Amady Boucar borom Taïba Niangène, taalibe Maam Alxaaji Abdoulaye la. Moo am ay doom yu mag biñ gisatul Maam Alaaji, te Maam Alaaji jox na ci ñoom ñu ngi Tafsir Mamar ak Alxaaji Ma Abdou. Maam Alaaji jox na leen lijaasa, Baye Xalifa jox na leen lijaasa. Bi Mawlaana Cheikh Ibrahim ñëwee feeñ ak mbir mii nga xam ne moom la ko Yàlla jox, mi borom fayda, ñoom ñëpp a ombutaat ñëw, mu joxaat kenn ku ci nekk ci ñoom lijaasa. Ñun gis nañ lettre boo xam ne bindi Baay la, ñaari kayit la làmboo. Gisuñ bu mujj bi, waaye gis nañ bu njëkk ba. Waaye fa bu mujj ba matee, wax ja fa mu daanoo, Baay wax na Alxaaji Ma Abdu ne ko: maa ajaztu ahadan qat, mosuma lijaasal nit. Te Baay lijaasal la ñu bëri, waaye waxtu wu ma lay jox lijaasa bii diñ ci namoo, lijaasa la guma kenn. Maa ajaztu ahadan qat. Kooku teel naa ñëw. Bi mu ñëwee, lu mu fi fekk? Xam Yàlla rek. Yàlla feeñ ci léppam, Yàlla di lekkam di naanam. Te Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu moo leen sànni ci géej googu. Moo tax bi may laaj Xalifa Ahmad Bukaar tey ne ko su ma demee lu may wax, parce que kuy yónni itam dimbalee la loo wax daf cay baax. Bu may waxtaanal ci murid, ab taalibe bu baax nu war a mel, ma ne kon bu ma ñëwee danaa junñi ci murid. Waaye su ma nijaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Sëriñ Mbay, daanaka li wax yëpp ci murid la ko wax, parce que buñ yaroo topp Baay radiallahu taala anhu ci njàngaleem, ci yaram, ci jikkoom, ay taalibe yu baax la ñu nekk, ay murid yu baax la ñu nekk. Murid nag, ki ko soxla di ko ut, na dimbale ko xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax ci li Abi Juxayfata, ne ko: Abi Juxayfa, laajal borom xam-xam yi, jaxasoo ak xukamaa yi, jaam xikma, ne ko saaxibil kubara, àndal ak ñu mag ñi. Ma gis ne ñett yooyu yëpp Muy jëmmi Alxaaji Ibrahima Ñas. Ndax su fekkee ne dañ ne nañ laaj boroom xam-xam te bàyyi indi xam Yàlla, xam Yàlla moo gën a rëy ci xam-xam. Kon murid bi dañ na sëriñ xam Baay xakim la, ndax fu mu wax dangay nangu li mu wax, soo ko jiixee ci sharia fekk ko ca, soo ko fekk jiixee ci sunna fekk ko ca. Kon Baay aalim la, xakim la, kabir la. Te kooku la yonent bi wax Abu Juhayfata ne ko utal kooku. Kon ñun daj nañ yëpp ci Baay radiallahu taala anhu. Ñu sant Yàlla ci loolu, wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sàkku ca mujj ga buñ ca eggee ñu jàng fatiha jiyal ko suñu jaay Alxaaj Barham ak Abdou Barhama, ndax ñoom wane nañ bàyyi xaqal te ci seen kilifa yi lañ jàngee loolu, ci loolu lañ làmpee loolu. Xam nga ziyaar, boo demee ci jaame Ibni Mishri, da ngay fekk mu ne koo xam ne dañ koo ooyee Abdu Zaati, kooku eeyoon nañu ziyaar ko. Bàyyi xanaa ki ko nangoon Abdu Zaati ba nag nekk jaamam ne moom mooy Abdu Barham, kooku xam na maqaama Baay, xam na ne kuñ war a ziyaare la. Ndax Abdu Zaati, su Muhammadul Mishri waxee ne Abdu Zaati dafa eew ñu ziyaare ko, te bàyyi ne Barhama Abdu Zaati ful li xadrati, kon Yàlla ko oo màng ko dugal ko ci pay boobu noonu bam nangu ne moom Abdu Zaati dugg na ci pay bi Yàlla bi, amul ci dugg na ci, waaye dugal na ci nit ñi képp ku ñëw. Kon Abdu Zaati moomu moom la ñu ziyaare ni tey ñu ngi ziyaare koo xam ne moom rek lañ war a ziyaare. Yeneen ziyaare yi nag lu wax na ne ziyaare la, waaye lu ci bëri ziyaare ante la, baax na naam, waaye kii nag moom moo eew ziyaare, moo Abdu Zaati. Baay Ñas radiyallahu taala anhu doon koo xam ne li si nijaay doon wax léegi, foo dem ci àddina bi rek da nga ko fekk bàyyi bu toog, fayda bi toog. Man maa gën a néew lu ma dox ci pays bi te continent yëpp Australie Yàlla ci demul. Laay pays ci Asie, ci Afrique, ci Europe, dem naa Amérique, te mosuma dem foo xam ne fekkuma fa ñoo xam ne dañoo naan ci fayda bi. Ba ca Allemagne, ci Bremen, wasifa naa fa ci ay waa Turkiya ak waa Gaana yu fa nekk, te ñoom ñëpp naan nañ Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Kon foo dem rek da ngay gis ne bàyyi nga fa te Yàlla rek la fa wane. Dem nañ fi ci ziyaare bu ñu doon defal Babacar Thiam, di ko fàttaliku ci buntu këram ci Passy. Benn shérif ñëw fa, lim commencé waxam mooy billaahi Baay Ñas moo ko yor. Wax dëgg nag xaw naa reeru, waaye bu mu firee xam nañ li bugg a wax. Mu ne moom dafa dox, dem na fu bëri ci àddina bi, waaye li ko indi ci Baay mooy fu mu dem rek bu fa laajtee ñi ngànk diine ja, dañ koy indil ay muqaddam yi Baay. Kooku nag am njàngaleem, am yaram, dëgg dëgg Yàlla kenn mënu koo yàq te kenn waru ko jëme yàq. Li ñuy xalifa bi doon wax, nañ ko dimbalee ci discipline. Loolu lu am solo, ndax Léeg-léeg nga gis koo xam ne ñeme naa tudd sax mag ñi, Xaaj Abdoulaye wala keneen ak keneen, di jaxase taarixam. Wallahi, Yàlla boo may sëriñ bi yar rek ak yërmaane, waaye bu waxoon waxambaane yi ci dëkk bii rek, ku fi taxawati deflante leen ko ak moom, wala ñu oo gendarmerie ñu takk ko yóbbu ko, loolu dootu am. Waaye dafa doonu bàyyam ci xikma wal mawidati xasana, ndax bàyyam mooy kooku nga xam ne ba ko nit fekkee ca jëppal ne ko dañoo bëgg nga jub ci suñ diggante ak Senghor, noonu Yàlla bi du ci dina ji dara, ba pare di dugg ci mbirum code de la famille, jëm a wax jullit ñi naka la ñuy takkee, naka la ñuy fase. Xam nga Baay Ñas bu noppee woon, radiyallahu taala anhu, kooku man naa ànd ak mbooloom dem nañu xeex ak Senghor, man nañ leen caara, ndax doole bi nguur gi amee ñoom amuñ ko. Waaye Baay Ñas la ko dégg. Borom xam-xam yi ñu ngi waxtaan ak ñoom te mën naa bijji natiija njëriñ, te effectivement loolu mooy li am. Mujj gi Senghor boobu may nañu jàmm ci gis-gisam booba, ba léegi jullit yi ñu ngi def li nga xam ne moom la Baay Ñas bëggoon, ndax Baay Ñas daf ne woon moom defu ko te du digal benn doomam mu def ko. Kon loo gis rek, loo mën di gis, réglé ko ak xikma ak mawida mooy li am solo, mooy li gën. Te sëriñ yi di xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi waar woowu rek laaw dégg nañ ko fii jumaa ji ba muy waxtaan ak ñenn ci ñi doon def loolu, di tudd kilifa yi ci loo xam ne taxawut, amut ay sos. Su taxutoon sax luñ toog ci kanam kilifa yi damay wax ne ay fen. Ku ko fi man defati na xam ne Baye tey la fi gën a nekk, comme ni ko Baye Cissé daan waxee. Baye Cissé julli nañ fi gee mu mer ba ñi ko jege woon wax nañu sax dafa mel ni roq ñami tuur. Te xam nga lu ko waraloon? Ñuy tëgg fii sabar rek ci Medina gi. Keroog ñëpp dañu doon dem di tuubi ci néegam di jéggalu, ndax ñu gisee ni mere. Waaye li ma itteel ca wax ja mooy ñii xanaa xam ne Baye Niass tey la fi gën a nekk. Baye tey la fi gën a nekk. Moo tax ku fii dof dof lu da ngay xalab. Ñu nag am nañ kilifa bu am yërmaane, dinañu waat te duñu zajër. Ñu wax ci loolu alhamdulilah, ci ubbiyaat yeneen jéegu yoo xam ne mooy jéegu yu gën yi ñenn di doxee ci ñun ñi. Kon li wax ne sëñ Maaxi yàbbi na suma lañ ci li wax ci topp mi ñu war a fonkee dëkk bi, ñu war a gëmee suñu bopp, te daal jëlee ko ca magam ji radiyallahu taala anhu. Xam-xam nekku fi, jaa nekku fi, waaye buñ toogee ci bés bu mel nii nga xam ne suñ maam yi ñoo ko fi taxawaloon, ñoo ko njëkk a defar bàyyi, su ci mel ni Alxaaji Maam Abdu ak maam Sëriñ Mbay ak ñi ci bokk ñëpp fekkee woon ko bokk ca. Su fekkee ne dañoo ñëw seen gannaaw, lu ñu doon doon gone te ñoom ñu jur ñu, nàmpal ñu, yar ñu. Man Baye Cissé moo ma yar, moo ma jox wirdu, moo ma tarbiya. Gisuma sama maam Alxaaji Maam Abdu. Waaw, suma yaay ba mu koy gis sax gone la, waaye yar bi mu def ci ñun, ci ñu war a fonk mag, war a fonk kilifa, war a fonk suñu sëriñ, war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla buñ fi toog di gis sëriñ bi toog ci jumaa ji di yadd kenn wala di defaraat kenn wala di jubanti kenn, wax joo xam ne li koy waral rek mooy dafay manqué woon am mag, surtout mag moo xam ne nag gisuñ ko raw ci Sénégal bi de, gisuñ ko fi gën a baax askan. Waaw, muy Cheikh al Islam Doy na rek ci Baay Ñas radiyallahu taala anhu bi muy saxal ne moom aarifu billaahi la, mu saxalee ko ci kooku. Man suma baay seedeel la ma ne man aarifu billaahi la. Suma baay moomu bët di seedal la ko ne moom aarifu billaahi la. Bët di boobu Muhammadul Xaafis seedal la ko ne aarifu billaahi la. Muhammadul Xaafis boobu naan na ci Cheikh Tidiane ba xam Yàlla, aarifu billaahi la. Cheikh Tidiane boobu kenn du ko wax, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal Yàlla, moo ko xamal Yàlla. Yonent bi mooy buntam. Yonent yi buñ jëlee ci péeb Yàlla bi, aqtaab yeeg awliyaa yi yëpp ci péeb yonent yi la ñu tibbee. Kon yonent bi comme xamal Yàlla, xam nga yonent bi moom kenn du wax ne xam ne Yàlla, ndax bàyyi bu lay doxal sax ci maqaamam ñaareel bi ci mbindam boobu la xas sulul akbar, daf lay wax ne la péeb Yàlla ba mooy gëm Yàlla, parce que gëm Yàlla nga fay jëlee mooy taqwa. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy escalier ñaareel, mooy dëggu ñaareel. Foofa nag boo fa eggee itam da ngay xam ne yonent bi neexeewul lu ci neexal Yàlla, digleewul lu ci digalal Yàlla, digleel Yàlla. Ala min nuurillahi wal muminuuna min nuuri. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu Yàlla. Te bàyyi dafay wax foofa ne Yàlla dafa wax ci Alquran ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Kon Yàlla, yonent bi kenn na leen tàggale. Dama fonk Yàlla, fonk yonent bi, amut. Dama fonk yonent bi, fonk ma Cheikh Ahmad Tidiane, amut. Dama fonk Cheikh Ahmad Tidiane, fonk ma Baye Niass, amut. Parce que ku ci nekk rek imtidaad la ca ka ca des. Waaw, al awalu yamuddu al axir wal axir yamuddu al awal, al zahiru yamuddu al batin wal batin yamuddu al awal. Waaw, lu fa woon rek moo fi nekk ba léegi. Bàyyi moomu nag mu ngi fi ba léegi, comme ni ko sëñ yi waxee. Ñu eew foofu suñu wax di jégalu kilifa yi ci kàddu yi nga xam ne sànni nañ ko, di fàttali ak sëriñ bi di Alaaji Ahmad Bukaar wax ñu ne ñun xamoot nañ ñu ci suuf, ñu ngi eesal jaayante gi nga xam ne jaayante woon nañ ko daaw, ñu ngi koy xeesal itam ren ji. Yàlla fi Yàlla yàggal, Yàlla Yàlla barkeel topp bi, Yàlla ñu am sa ngërmaane, parce que buñ ko amee am nañ ngërmaane bàyyi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.